Alors toujours ci li nga xam ne moo di soirée Pape Diouf Mega Enjoy, am nañ fi invité muy Serigne Mbacké Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Bu baax a baax a baax.
Alors lan moo waral teewaayu suñu papa Serigne Mbacké Ndiaye fii ci Mega Enjoy?
Xam nga, man de manière générale artistes yi suma ay xarit lañu, mais particulièrement Pape Diouf nekk sama doom, dëkk ak man, jabaram nekk sama doom, Coro sama doom, sama xarit nekk xaritam. Donc il est tout à fait normal que suy organiser dara. Yàlla seede na tey dama waroon voyager, mais j'ai préféré toog ñëw vraiment apporter ko suñu soutien, ñaanal ko, parce que vraiment c'est un garçon très sérieux, très discipliné, bu xam li mu bëgg. Donc loolu moo tax ñu ñëw tey pour apporter ko notre soutien.
Alors xam nga ni date bi daf ko bokk ak koo xam ne sa xarit la itam, wax nga ko ni yaay xaritu artiste yëpp, muy Wally Ballago Seck. Lan la sa papa Serigne Mbacké Ndiaye di wax ci loolu noonu?
Non, Wally du sama xarit, sama doom la. Non seulement Thione papam sama xarit la, mais Wally ci boppam dama koy wax toujours, xëy na sax ñu bëri léegi la ñuy wax waxu Wally, mais Wally sama doom loon man dong. D'ailleurs Thione daf ma daan wax toujours na ma Wally Seck ma loo gis ci moom, ma ne ko xam naa li ma gis ci moom. Donc ñoom ñaar ay xale lañu, bokk génération, war a bokk lépp, te effectivement ñoom ñoo bokk lépp. Donc c'est important que tey, parce que dafa muy wane tey kii ngi fii, kii ngi fële, ñëpp ñu réussir, ñu foo ree. Je pense que c'est important. Bi ma xoolee ci net bi, jour anniversaire am, Pape Diouf woyal ko joyeux anniversaire, j'étais très content. Je pense que loolu mooy Sénégal, ñoom ay artistes lañu, ñoo bokk jamono, dañu war a ànd, te effectivement ànd nañu, j'en suis très content.